Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Xaban, waaw kay, dama jàllale sama wax jooju ma doon wax ci sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud. Tëdd ba guddi nag, mu mel ne dañ maa tiim naan ma dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa, di ma ko wax ak a waxaat rek, ma jóg jël kayit tàmbali ci ay bayit. Bi ma xëyee ma mottali ko. Bayit yi génnul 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 loolu, génnul xuruf yi nga xam ne ñoo tënk loolu, mooy dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa. Ok, dama ne déedéet, na ngeen wey sax ci way. Déedéet, na ngeen wey sax ci way. Sëriñ bi dooñ na leen lu doy. Ñoom lay waxal, ñoom boroom xam-xam yi. Déedéet, na ngeen wey sax ci way. Sëriñ bi dooñ na leen lu doy. Ku ne ci yéen rafet na mbay. Sëriñ bi ber na seen gërëm. Déedéet, na ngeen wey sax ci way. Sëriñ bi dooñ na leen lu doy. Ku ne ci yéen rafet na mbay. Sëriñ bi ber na seen ngërëm. Waajal na leen wàccaay wu jag. Yéen tuufu ngeen tey ak ëllëg. Mbégam ci yéen laa fiihi shakk. Nañuy xarab sëñ bi gërëm. Waajal na leen wàccaay wu jag. Yéen tuufu ngeen tey ak ëllëg. Mbégam ci yéen laa fiihi shakk. Nañuy xarab sëñ bi gërëm. Lawlaakumu lëndëm gi sax. Lawlaakumu safaan di rax. Lawlaakumu ñam wi forox. Baxin baxil lakum naam. Taaba alaykum rabbukum. Gafara lakum dunubakum. Tafaddulan wa ma lakum. Lu dul lëgën la dàq ñam. Toppalu leen te yeesu leen. Lu dul lu baax yitteelu leen. Ku dul sëriñ bi ñoru leen. Nga weddi mbaa nga gëmayam. Lakum jamian ma lakum takarruman min rabbikum. Baaraka fiikum rabbukum. Yakfiikumu kulla nadam. Billaahi Yàlla gis na leen. Yonen bi it sant na leen. Sëriñ bi it gërëm na leen. Kay gotti tey xaraba xam. Ëpp leen te am am ñoru leen. Jullit yu gëm yu doylu ngeen. Diiney la fees seen xol yi yéen. Ka leen xamul moo naa acam. Tëttum ja alquraan waxoon. Yéena ko moom xus an dunun. Ku bëgg a baax seen tuli noon. Ka mën la baax moo naa la cam. Leeruk saxam yaa cheyxana, Cheikhuna Abdul Wudud. Leeruk saxam yaa cheyxana, naññ la def du defe naa. Weddi sa xam ha jafe naa. Yaru nga xam nga xul na am. Saf nga murit bataamu mbaax. Soof nga mariit bay teel a xaax. Jaawale woo cox ba ñu laax. Ak bopp sangal mos nga ba xam. Uuf nga sa pas-pas fi saroon. Sa dëggu pas-pas xat alen. Ña jàngandoog yow seere nan ci yow lu wér lu doy a xam. Mu xay kalay xas xamu la. Bu dee ci sëñ bi seenu la. Bu dee ci xam kenn yebu la. Bul weddi laajal ña ko xam. Aahin yërëm naa ku la bañ. Yaa way xaman dana la foñ. Ka xëy la bañ du mos njariñ. Mbaa lool sëriñ bi du ko ñam. Weex tàll yaa ko def yëgal. Sag col lu bon du ko taqal. Solo lu nit di tilimal. Yaa sayxanaa rëy nga himam. Ndaw nga lu diine mos la jam.
Yoonu murit wéet du la jam, saaxi mbindéef du ne la cam, xanaa ka bañ la te gëlëm. Wutoo ku lay bëgg ka bañ, xàmmee nga am nga ak xereñ, xam nga ya baax te am njariñ, yeewu nga lool te teg ca xam. La dal sa mbokk moo la dal, ci lenn ndab lañ leen tibbal, bëgg lu baax moo leen sonal, ku taamu ak baax daañ la tam. La dal sa mbokk moo la dal, ci lenn ndab lañ leen tibbal, bëgg lu baax moo leen sonal, ku taamu mbaax daañu la tam. Tiit naa ci yi wéy di fi xew, muy xas ku baax ak di ko jëw, waaye yëgal lu mën a xew, dëggay notug neen na nga gëm. Tiit naa ci yi wéy di fi xew, muy xas ku baax ak di ko jëw, waaye yëgal lu mën a xew, dëggay notug neen na nga gëm. Ak tooñ ku xam na moytu ko, te tooñ ku baax lëf jëru ko, ëllëg ku gëm ko moytu ko, at tëb ëllëg faw mu am. Lekkoo baxal ma lekk man, sukkoo randul ma sukku man, bul xajamal duhul lu gën, la gën a gën nan bokk gëm. Xaakim bi mooy Yàlla boroom, kenn du la jël qadiyatoom, kum atte jox la la nga moom, moytul mbugal ya xëy la sam. Xaakim bi mooy Yàlla boroom, kenn du la jël qadiyatoom, kum atte jox la la nga moom, moytul mbugal ya xëy la sam. Xif yaa axi mahlan dalal, tooñ su dëkkul ñoral mbugal, te genn tooñ lam lay jural mooy ay lëndëm lii na nga xam. Ubbil sa xel mi te xalaat, moytul ma yow ay xafalaat, te moytu it ay xëfawaat, ndéem xam nga saaxi li ma xam. Lawlaakuma lëndëm gi tar. Sëñ Mbàkke Abdourahmaan ak sëriñ Cheikhouna Abdoul Wudud, lawlaakumu nu bokk ser, ñoom ñi des ñëpp tey liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, ci la sama xel dem. Sëñ Afee Ñang, sëñ Mouhamad Rafaayi, sëñ Sam Bousso, sëñ Mbàkke Anta Imam, sëñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen, sëñ Mamor Mbay Imam, sëriñ Cheikh Makhtar Ka, sëriñ Fallou Bousso Mudarris Thiès, sëriñ Khadim Silla, sëriñ Moustapha Diop Kokki, sëriñ Muntaxa Jatara, sëriñ Cheikh Mbacke Ñang, sëñ Ahmadou Mbacke Darul Muxti, sëñ Khalil Mbacke, sëñ Moustapha Hafsa, sëriñ Mamor xam sa diine, sëriñ Mamor Mbacke Amdi, sëriñ Fallou Bousso Tamba, sëriñ Khadim Loum, sëñ Moustapha Abdourahmane, sëñ Cheikh Balla Gueye, sëriñ Moustapha Diop Ndar, sëriñ Moustapha Lay, sëriñ Abo Mbacke Bachir Mor, sëriñ Issa Gueye imam. Dañu da sama xel lañ nekk, moo tax ñoom laa boole bay du mujj bi. Lawlaa kuma lëndëm gitar, lawlaa kumuunu bokki sar, ngir réer gu yaatu teg ci tar, Yàlla na leen buur yokki ndam. Yàllaahu yaa rabbal wara, Yàlla nga fegal leen darara bi jaahi sayyidil wara ak barke Bamba jëwriñam. Yàllaahu yaa rabbal wara, Yàlla nga fegal leen darara bi jaahi sayyidil wara ak barke Bamba jëwriñam. Aw ngeen ci yoon wu jub di dox, seenug dëggal neen du ko rax, te yeewu ngeen xam ngeen ni nax, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Lijjanti am lëj dafa war, te fas la wow ku man nga war, moo war a war ko an xawar, te ay gawar ngeen di yu xam. Saa il bu réere war waram, saa yu dajeeg yéen dana xam, te su xamee xam dana dem. Saa il bu réere war waram, saa yu dajeeg yéen dana xam, te su xasee xam dana dem, deesu ko réeral cig lëndëm. Aw nit ku leen jiite te yow xam-xam amoo, xamoo li xew, sànk nga leen danañu bew.
Te mbeewte moo yéesug lëndëm. Huy waroo ko gën a gaaw. Huy waroo ko gën a gaaw. Xaruur ba daa xereñ te gaaw. Ku moytuwul dana la laaw. Kum laaw nga tabbi ciw xuram. Huy waroo ko gën a gaaw. Xaruur ba daa xereñ te gaaw. Ku moytuwul dana la laaw. Kum laaw nga tabbi ciw xuram. Hëka nasihati ajal. Yow mi yam ak man lay waxal. Këttim ma moomul saag yaxal. Kookaa ma gétti xul naam. Hëka nasihati ajal. Yow mi yam ak man lay waxal. Këttim ma moomul saag yaxal. Kookaa ma gétti xul naam. Hëka nasihati ajal. Yow mi yam ak man lay waxal. Këttim ma moomul saag yaxal. Kookaa ma gétti xul naam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.